Mbokk yi, fii mooy barabu Sëriñ Subeyru Mbakke moom borom Daarul Muxti ak soxna Bugguma Sàll. Bokk na ci njabootu borom Daarul Muxti gi nga xamante ni saxaaba yi la leen tudde, ndax ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba bayitam woowe mu waxoon ni: yaa xaadimal maxtaaru laa tansa saxbahu fa man yanfahum fal mat mattan mu xattahu. Ba mu jëlee njabootam dëgg mal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen di ko tudde ak njabootam, borom Daaru Muxti dafa dëgmal saxaaba yi. Borom Daaru Muxti am na Sidna Babacar, Sidna Omar, Sidna Ousmane fa ñu jógee, Sidna Aliyu, Sidna Subayr, Sidna Maqdaad. Kon kii mooy Seydina Subayr moom borom Daarul Muxti. Mi ngi fekk si waajuram fii ci atum 1987. Doonoon koo xamante ni bii man ci sama bopp de Yàlla daf ko xiiroon ci man. Maa ngi fàttaliku fekk na ma kan ca France 1981, keroog moo nu jiite julli korite ci teewaayu Sëriñ Xalil moom Sëriñ Moustapha May. Jëmma ngi nii yow yoo xamante ni moom itam magam sëñ Mahamadan Koso moo ko jàngal, mu doonoon jëmm ju lewet, jëmm ju baax. Loolu la fi nekke woon ba ni mu fekk see waajuram ci atum 1987 fii ci bayti. Ñu ñaanal Sëriñ Maam Cerno Subayru mi toog ab jataayam, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko. Mbokk yi, kon barabu Sëriñ Subayru Mbàkke moom boroom Daarul Muxti ak soxna Bugguma Sàll moo nekk nii. Yàlla na sunu boroom yokki leeram te taas nu ci barkeem.